Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndeysaan, kontaan naa, kontaan naa.
Très responsable.
Macha Allah, kontaan naa.
Yow suñu fan sa nga.
Kontaan naa, kontaan. Tur bi?
Maam Mbengue BCEAO.
Kontaan naa.
Banque centrale.
Kontaan naa. Jëlal numéro bi nga envoyé message nga ñu jokkoo. BCEAO sama banque.
Loo dénk sa doom Padros?
Waaw, mais kontaan. Xam nga lii nag sama fierté la, ndax samay ñaari doom lañu. Moom suma doom la, ki mu takk suma doom la. Te it bés bi sama bés la. Ku ne xam na ne Padros samay loxo la jaar, te it yaayam dénk ma ko, sëram ndeyaa dénk ma ko. Kon donc bu ñu demee tey ba muy demee nii, moom en personne muy takk sama doom, sama beneen doom boo xam ne sama doomu bopp la, nekk ba Belgique, loolu fierté la ci man, contentement la et puis mbégte la.
Amady, ku xewle ci showbiz di nga ko fekk Amady tànkam mu ñëw. Relation la boo am ak nit ñi wala je sais pas ban explication.
Waaw, jàmm ak salaam, parce que ñun ñëpp sumay mbokk lañ, sumay frère lañ, et puis c'est normal, ñun ñëpp benn lañu, c'est la famille. Lii rek la ñu am: xewle, takk jabar, deele, dundule, loolu ñu am. Lu ci xew dañoo war a teew, rafetal ko mu rafet, du dëgg? Foofu la ñu ne.
Fan yi Wally daf lay wëy di la fàttali liggéey bu am solo bi ngay def Ramadan, ba am na si sax boo xam ni tuur nga xéwal mun la bul yàq soirée bi. Loolu ban observation?
Waaw, loolu c'est normal. Wally mooy Amady, Amady mooy Wally, lu war la. Et puis bu ma woyee daf ma war a toucher, parce que fa mu laal la, c'est normal, mooy loolu.
Ramadan mi ngi ci lan?
Ah.
Ramadan mi ngi ci lan?
Mi ngi ci Non.
coow bëri na. Wax yi bëri, soo yi bëri na, mais Ramadan actuellement, comment vit Ramadan?
Macha Allah, ñu ngi ci job bi, ñu ngi ci travail bi, di pare le 31 décembre, bis bu rëy boobu nga xam ne bisu Faramareen yi la. Foofu la ñu ne, ñu ngi pare bis bi nag, di ci pare ay affaires yu am solo, affaires yu am maanaa, ay surprise yoo xamante ni c'est extraordinaire. Entrée Wally, sortie, spectacle bu high level. Waaw, di pare le bal des Faramareen, foofu daal la ñu ne pour l'instant.
Noo tax noo gisee sortie bi nga xam ne gannaaw ba nga ko defee, ñu nekk biir Ramadan, ñu bëri jàpp ne peut-être waroo woon génn?
Non, nekkuñu foofu, nekkuñu foofu. Loolu def nañ ko après, loolu kiiwul, dégguma de. Fi ñu toll ñu ngi focus ci le 31 décembre, du dëgg? Ah, bal des Faramareen, fa la ñu ne. Ñu ngi ci préparatif bi, ñu ngi ci préparation yi, di xool Wally ban entrée la war a def bu explosif boo xam ne Faramareen nañ ci bég, nañ ci gis seen bopp.
Bal des Faramareen nu mu lay rappelé?
Lim.